Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi taamu nag li nga xam ne moom moo di programme Télévision Futurs Médias, rawatina seen émission Diaspora. Ñi ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di kontaan bu baax ci tànn ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Gëjoon nañ fi ab diir nag, di baalu ñëpp àq, ndax nag lu baax du weesu, ah, il n'est jamais trop tard pour wax lu baax. Kon kenn ku ci nekk fa nga nekk, ñi ngi lay baalu àq bu baax a baax, ndax boobaak léegi toogaguñ fi ngir def émission. Di ñaan Yàlla mu saxal Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais bitim réew, seen lépp saawaan baawaan. Bi ñu loolu wéyee nag, gannaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, dañuy rafetlu jotaay bi. Waaye nag wax ji du bari, dañuy jublu léegi léegi ci li nga xam ne moom moo di vif du sujet bi. Tey jii ñu andil leen sujet bu spécial boo xamante ne depuis quelque temps ñi ngi faral di gis ni doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, rawatina xale yi, tuuti tànk yi, dañuy faral di leen jël, di leen arracher, di leen yóbbu ci ay structure yoo xam ne structure nguur gi lay doon. Des fois nag environnement familial bi peut-être moom moo dul favorable, dëkk bu nekk ak ay réalité am. Ba tax na nag taataan nañu ci ñenn ñi, danañu dem fi nga xam ne moom moo di Belgique, fekk fa Abili, mu wax ñu moom itam foofu naka la fa réalité sociaux yi tëddee ci wàllu li nga xam ne moom moo di tuuti tànk. Ñaaree nag li tax ñu indi taxaw seetlu bi mooy day faral di am li nga xam ne moom moo di contraste wala contradiction, ndax éducation yi bokkul, yarin gi bokkul, culture yi bokkul, valeur yi bokkul. Ba tax na nag xale buñ ko jëlee rek, te xale moom ni ñu koy wax day def mimétisme, te lépp loo xamante ne rek def nañ ko ci moom dafay nekk loo xam ne day continuer. Looloo waral nag comme dañuy nekk à cheval entre ñaari éducation, muy xale yi ñuy nangu, tey dinañ waxtaane li nga xam ne moom moo di cause yi faral ñuy jël xale yi ak responsabilité yi ñu situé ko, parce que souvent day nekk sujet yoo xam ne dafa tabou. Prétexte bi nag mooy nekk benn xale bu jigéen boo xamante ne peut-être dinañ teer noowam, waaye tamit mu nekkoon Italie, bi ñuy nangu doomam moom fekk na mi ngi nekk en état, doom xale bu am 4 ans la, ñu jël ko ci loxoom, presque dafa amoon tuuti jafe-jafe rek. Waaye nag ba mu wasinee tamit ñu bëgg a jëlaat beneen doom bi, moo tax ñu teg ko ci benn centre. Centre bi nag du kaso, du leneen, mais centre sociaux yi la nga xamante ne rek parce que bëgguñu koo bàyyi ak ki nga xam ne moom moo di xale bi. Bi ñu ko wanee nag ak ndimbalu Yàlla suñu Borom, tax na nag xale bi daal di dellusiwaat ci ay loxoom. Matul ci semaine bi ñu woo ko, delloo ko doomam. Waaye li nga xam ne moom la bëgg nag mooy delluwaat këram, ndax amul sañ-sañ bi. Waaye loolu itam day fekk rek mu nekk ne répondre na norme yi waral environnement bu favorable ak xale. Loolu yëpp nag dañ ciy indi koo xam ni ndaanaan la, jàmbaar la, ki nga xam ne tey jii bu ñuy def li nga xam ne moom moo di màggalu Cheikhul Khadim foofu la ca Italie, moom mooy lijjanti li nga xam ne moom moo di salle bu ñu koy defee, te fay du ci am, dara du ci am. Waaye itam mu taxaw ci nag di jàmbaar joo xam ne ñëpp ràññee nañu ko, di koo xamante ne tey jii dañuy am mbégte ngir dalal ko, muy Abdou Karim Fall. Mu def nag Italie, fi nga xamante ne moom moo di Italie, def na fa 17 at. Kon tey jii dina ñëw ci sujet boobu, waaye dina ñëw ci yeneen sujet ak moom ak yeneeni sujet. Loolu yëpp ci biir Diaspora, léegi léegi lay doon. Salaamaaleykum waa Sénégal, nuyoo bi joxe nañ ko sànq. Li ñuy def rek mooy dugg ci li nga xam ne moom moo di sujet bi. Wax naa leen ko, prétexte bi dafa nekk loo xamante ne du ñu waxtaanee cas bu spécifique, waaye dañuy waxtaan dans le cadre général li nga xam ne moom moo di situation xale yi nga xamante ne dañ leen di jël di leen teg ci ay centre. Waaye loolu nag dañ ci ànd ak koo xamante ne nii liñ naan mbir ku dugg ci dëkk ci réew war nga cee mën a wax loo xam ne dinañu amal njëriñ entre autres sujets. Mbégte la ñuy am ngir dalal invité tey bi mu di Abdou Karim Fall. Wax naa leen ko, jàmbaar la, doomu Sénégal la, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu, waaye tey dañ leen tànnal kenn ci jàmbaar yi nga xam ne def na 17 ans fi nga xam ne moom moo di Italie. Abdou Karim, nuyu naa la, dalal la ak jàmm, bàyyi la ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan, nga nuyu leen, ñu dugg ci waxtaan bi.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Kebs, ñi ngi lay nuyu. Di nuyu auditeurs yi TFM. Di nuyu kër gi. Di leen ziare, di balu àq ñëpp. Ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci weer wu tedd wi muy korite bi, di balu àq ñëpp. Jël nuyoo bi nag di ko teg ci soxol suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Bachiru, di ko teg ci kilifa diine yëpp, di nuyu ñëpp. Mais nga may ma rek également ma nuyu fa ma bàyyee ko, muy Pescara Abruzzo. Commencé ci nuyoo bi teg ko ci loxol Sëriñ Muudu Mbàkke mi nga xamante ni tey moo fa nekkal Sëriñ Muntaxa ak président daayira ba, di ko teg ci loxol président daayira yi bu Tijaan yi, El Hadji Malick Dem mi nga xamante ni tey moo fa nekkal. Di nuyu nag ki nga xamante ni suñu sëriñ la, suñu xarit la, muy Cheikh Saad Bouh Jimbira ak Maguette Fall. Di nuyu président association ba fa nekk, muy Ablaye Bey, et son secrétaire général Momar. Ah, di am mbégte nag Kebs.
Di ñëw ci émission bi.
Dëgg la.
Ndax émission bi dafa am solo boo xamante ni nun diaspora yi daf ñu intéressé, ndax ci la ñuy gis suñ bopp ci TFM.
Dëgg la.
Nga di ko def nag à manière boo xam ne ñëpp ci kontaan. Kon boo ñu ci dalalee, nga may ñu également it ñu nuyu son excellence le président Macky Sall, borom réew mi nga xamante ni, ndax nee naa la siwo rek dafa diis. Waxantuma laa ñu dénk lem réew. Kon ñu ngi koy nuyu ay l'ensemble du gouvernement, du nuyu suñu ministre affaires étrangères ak service am yëpp, la direction des Sénégal de l'extérieur et le secrétaire général. Kon nag.
Dëgg la, nuyoo baa ngi noonu. Ñu dugg rek ci li nga xam ne moom moo di sujet bi ñu fi andi tey. Abdou Karim, nuyoo bi am na solo. Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di phénomène bi nga xam ne léegi nag xaw naa bëri tuuti, te dafa nekk loo xam ne dañ ko xaw a def tabu, ñu bëri duñ ci bëgg a wax, te mu nekk loo xamante ne nag suñuy doom lañu, te intéressé na ñëpp, te dafa mel ne dafa commencé bëri. Cas bu nekk nag la ñuy traité. Le cas de l'Italie, ndax lan nga ñu ci mën a wax?
Waa, xam nga réew mu nekk dafa am ay réalité. Europe moom dinañ fooye lu nekk ba mu des ñaar ñi, gone ak jigéen. Boo fa yoree sa njaboot, il faut nga être vigilant. Da ngay gis couple yoo xam bu ñu amee problème, li ñuy wax centres sociaux yi, ñoom ñooy récupérer xale yi, yóbbu leen ci biir, téye leen fa, parce que Europe amul dox si jël sa doom bàyyi muy traîner dans lui, amu fa. Kon parents yi ci boppam ñoom ñoo gën a war a être vigilant, que ce soit muy yaay yi, ndax Europe dafa am ay contexte am. Heure bi ngay yeewu, heure bi ngay xëy ak bi ngay wàcc dafa xat de trop. Kon ñun ña fa nekk yor fa njaboot, muy jigéen ko muy ku góor gi, nañu comprendre te ba problème xëy na du ñàkk ci couple boo mën di gis.
Couple yëpp a yem.
Voilà, comme sénégalais lañ fi lañ jógee, dañ fa dem daani doole comme ni nga koy wax. Buñ fa yàlla de tegee yenn nattu yi, ñuy ñaan rek ñuy bàyyi mag ñi, maanaam président daayira ak président association, ñu ci dugal seen loxo. Parce que ñoom lañ fay régler dafa bari. Tey fii ne boo demee Europe, presque lépp président daayira ak président association yi ñoo koy régler.
Kon na fekk nga jege leen.
Waaw, day fa fekk nga jege leen, mais bu fekkente ne da nga faa nekk, nekkoo ci daayira, nekkoo ci association, tëjoog sa soxna sa appartement, bu ngeen amee problème kenn du xam lu xew.
Dëgg la.
Comme niñ koy waxee rek, lu man di doon, bu ci mag ñi dugalee seen loxo, nit ñi wax ci, parce que nun ay sénégalais lañ.
Dëgg la.
Du ñuy tubaab, du ñuy naar, du ñu leneen. Fii lañ bàyyeekoo. Lañ fa wuti maanaam daani doole. Kon keps. Kon bu problème amee, président daayira yi ne ci, président association yi nañ leen ciy dugal, ñu ci bay seen loxo.
C'est important.
C'est important.
Lu ama am solo la ci biir loolu nag. Xam nga booy waxtaanee sujet, da nga ciy def gëstu, parce que yow dama laa laaj li nga xam ne moom moo di Italie, rawatina Pescara, dëkk bu nekk ak ay réalité am. Dinañu dem léegi léegi teg li nga xam ne moom moo di sujet bi comme ni ma leen ko waxee. Laasana Vieux, bu fekkee ne mun nañ ci wone aslëf tuuti rek lu ndaw, bu ko defee ñu mën a àggale li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Ma wax leen ko, c'est une jeune femme boo xamante ne moom Italie la nekkoon depuis des années, mi ngi fa ba léegi fi may wax ak yéen, waaye depuis 8 ou 9 mois daal mi ngi ci benn centre, ñu téye ko fa. Donc moom ngeen di gis nii ci image yi, ñu déglu ci tuuti rek, ñëwaat ci waxtaan bi.
Mbokki Sénégal, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ni ñu nuyoo jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. May woo sama mbokki sénégalais yépp, di leen nuyu, di leen sant, di leen nuyu nuyoo jullit, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Man daal damaa nekk fii ci Italie, man Ndeye Coumba Sow. Ñu nangu sama doom, indi ma, yóbbu ma casa comunale. Nangu nañ sama benn doom, bëgg nanguwaat sama beneen doom. Xale bi ba mu juddoo ba am 3 fan, bañ nangoo kee ba xale bi juddu, ma amaat beneen doom ci diggante bi ba xale bi am 3 fan. Noonu lañ ma awalee xale bi ci hôpital ba lañ ko tuddee. Ñu yóbbu ma casa communale, tëj nañ ma fii, ma nekk ñi 9 weer. Su ma génnee wala ma dem fenn, damay xee seeti ji xale bi. Su ma seeti jee xale bi, une heure de temps laa koy seeti, papam seeti ko une heure de temps, ndeysaan moo ñeekuwaat ñibbisi. Su ma génnaatee 15 fan, bu leen neexee ñu aj ko, bu leen neexee ñu bañ ko aj. Am naa fi 9 weer.
Voilà, am na fa 9 weer, doomu Sénégal la. Moom ngeen doon xool léegi à l'instant. Waaye nag fi ñu toll nii mun nañoo wax alhamdulilah, waaye ñi tax ñuy wax mooy ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaam te ba léegi mënuñoo récupérer seen doom. Souvent raison bi day nekk, wax nañu léegi, contexte socio-économique yi, réalité dëkk yi du ñu benn. Boobu benn raison bu ñu évoqué ci raison yi la, parce que violence conjugale aussi daf koy waral, souvent dafay am. Waaye itam xëy na mun na am yeneen raison yoo xam ne am na. Li nga xam ne moom la ñu ciy ragal te du ci njort mooy éducation yi dafa bokkul, réalité yi bokkul, te xale lu ko soppi dafa gaaw.
Waaw, xam nga Kebs, soxna si dama ko seetaan sànq, mais sama yaram dafa daw.
Dëgg la.
Parce que quand casa communale moom, ku fay dem rek dafa metti. Et bi ma ko déggee ma expliqué ay détails am, ça veut dire que ne mi ngi ci problème. Problème bi mu am, dañ ko faa teg di ko surveiller.
Mënut a yóbbu doomam.
Mënut a yóbbu doomam. Mais damay laaj ndaw si di wax, ban dëkk la ne ak Genova la ne.
Genova la nekk. Waaw, mais centre bi nekkul Genova.
Waaw, est-ce que moom bi muy nekk Genova, association ba fa nekk ak daayira ya xam nañ situation yi muy dund? Parce que nag Sénégal de l'extérieur yi, nit ñu bëgg dimbalee lañu, mais nit ñu efficace lañu. Problème bu amee, dañuy jug sol seen dàll. Bu dee problème mu document, dañ ciy dox, association dañ ciy dox, daayira dañ ciy dox.
Mais est-ce que association ak daayira dinañ matale lépp?
Non, xam nga Yàlla mi ñu sàkk sax matalewul
lépp. Non, non, pas matale lépp, mooy que des fois dina am foo xam ne gox yu fasantikoo yoo xam ne ñoom peut-être duñ fa mën a egg, wala tam mu nekk ci nit ki mu am benn réticence. Parce que ñun sénégalais ñoo mel noonu, ñooy dund ci sutura. Peut-être da ngay bañ approcher sénégalais wala nga dem fa ñu xamal la problème bi nga xam ne am nga kook sa borom kër.
Waaw, mais d'accord, mais lii nekkatul lu ñuy nëbb.
Déedéet.
Lu ñu fàngale kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Comme cas bi mel ni nii, dëkk ba mu nekk muy Genova, ñoom bu ñu adressé à des lettres suñu autorité diplomate ya fa ne, ñoom dañuy jug taxawu. Parce que yaa ngi rappelé wu, gis nga liggéey bu rafet bi nga xam defal ngeen ko suñu mbokk mi ñu fi jàppoon. Police yi def ko lu ñaaw. L'ambassadeur bi dafa déplacé wu dem taxaw ci. Kon moom bu nee ci situation yi, Genova ba mu ne, xam naa fa ay association ak i daayira, ay nit ñoo xam ay bonne
Doguma la, mais nee na jàppale nañ ko bi ñuy bëgg a jëlaat deuxième doom ji. Xam nga bi problème bi di am dafa nekkoon en état. Bi mu wasinee, nee nañ looloo tax nanguwuñ ko.
Waa léegi comme moom lii dikk na ca am na. Moom li mu bëgg, ñaar rek moo ci mën a ne.
Dellu këram.
Dellu këram, ñu waxtaan ak suñu ambassadeur wala le consul général ba fa ne. Ñoom ñu dox ci association yi dox ci. Mais nag bu fekkente ni moom, cas wi dafa nekk cas boo xamante ni parce que am sa benn doom ba sa deuxième doom ñu bëgg a récupérer, yóbbu la, isolé la ca nee na ne casa communale la ne ca man casa communale li ma ci xam, commune bee la koy jox parce que amoo favorable pour mën a fay. Ñoom ñu jël la bokkut ak centre social.
Waaw, parce que moom nee na ci biir waxam.
Parce que ci biir waxam dama dégg moom mu ni casa communale la, casa communale commune bee koy jox.
Dëgg la, parce que daf ne faral ñiy faral di am problème yi dañuy dem peut-être ci assistante sociale.
Bien sûr.
Moom nee na musul dem ci assistante sociale demander leen dara. Te centre boobu mu nekk, nee na lenn du ko fa fekk, dégg nga ko, du lekk du dara, lépp moo koy defal boppam.
Waaw, mais moo tax ma ne la moom, man li ma njëkkoon posé, fan la jaar ba dem fa, ku ko fa yóbbu? Moo fa yóbbu boppam wala police ko jàpp yóbbu wala dafa dem
Nee na bi ñuy bëgg a jël doomam ji, nangu deuxième doom ji.
Waaw.
Ci la nekk di yuuxu.
Waaw.
Woote wallu.
Ñan ñoo ko jël?
Association yi taxawu ko.
Waaw.
Mu da ñu yóbbu ko ci centre bi parce que moom daf ne du bàyyi doom ji.
Waaw, moo tax ma ne centre boobu, police municipale ko jël si. Voilà, parce que police municipale bu ñu la jëlsee, bu ñu la tegee foofu, dinañ la identifier, xam ba xam am nga kayit wala amoo kayit, xam ba xam yow kañ nga duggoon ci dëkk bi. Bu fekkente ne bu ñu jëlee sa baaraam yi, dinañ xam yow yaay kan. Dinañ la photo, identifier la, wane la, xam yow yaay kan. Kon ndaw si, man li ma koy conseillé, mu gën a approché bu baax a baax a baax a baax a baax les Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Genova, mooy association ak daayira yi. Association ak daayira yi ñoom tam bu leen approché, ñoom dañuy bind lettre service consulaire, parce que même tey bu fekkoon da ngaa rey nit, même bu fekkoon ni tey da ngaa ku rey nit, am na droit assistance consulaire bi nga xamante ni moo nekk ci l'ambassade bi nga xam ne moo nekk à Rome. Bu dul loolu, bu Napoli wala bu Milan. Kon moom dañoo am sañ-sañ nun sénégalais yi, surtout suñu autorité ya fa ne. Seen devoir mooy tey ñu jug sol dal xam kii li ko fi téye mooy lan. Pourquoi ñu téye ko ba pare du añ, du reer, du ndekki? Pourquoi ñu bëgg a récupérer deuxième doomam? Raison pour laquelle moom dafa am problème ak jëkkëram, wala dafa am problème ak famille, wala moom ndaw si moo wérul wér goo xam mën na yor doom. Xam nga affaire dafa cas yi dafa bëri.
Delloo nañ ko doom ji sax, mais sañ ta dellu këram. Dañ ko fa teg nee na pour xool ba xam Ndax am situation am, ndax dina leen permettre, environnement bi dina favorable pour ñu joxe doom ji. En tout cas loolu la daal, dafa nekkoon prétexte boo xam ne daf ñuy andi tey ci raison yi. Wax nañ ko lii poussé nit ñi pour que seen doom yi. Leneen li tamit moom moo di yan condition la ñuy yoree li nga xam ne moom moo di xale yi.
Waaw, xam nga xale moom, wax naa la ko sànq ci début émission bi, dafa sensible Europe, moom jigéenam. Boo fa yoree sa doom, gis naa fi ñoo xam ne bi ñu amee.
Vieux, bu ma mënee am lien wu direct bi laasana.
Bi ñu amee tout tànk, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy téye seen doom yi hôpital. Yow boo xëyee war a nàmpal xale bi, da ngay dem nàmpal xale bi, dellusiwaat sa kër. Ñoom ñoo koy téye ba mu war a mën a génn, ñu jóg la jox sa doom. Kon lii Europe du Sénégal.
Dëgg la.
Kon boo demee ci réew am fa njaboot, li nga war a njëkk a def, maanaam fexe ba jigee sa association. Man loolu laay waxaat Kebs. Sénégalais yi nañ dem ci association yi, dem ci daayira yi.
C'est important, moo ëpp sécurité.
Ñoo ëpp sécurité. Bu dee chaque jeudi nga dem daayira Murid wala Tijaan wala Xaadir wala Laayeen, buñ la gisul ñaari daayira dinañ xam lu xew ci yow. Association yi nga bokk ci, jënd carte, nekk membre. Da ngay gis ñoo xamante ni tey dañoo war a bokk ci association yi, Kebs, du ñu jënd carte, duñ bokk dara. Ca buñ ne kët ni jon ñu association, ca boo leen assisté wul, ñu wax la la sa maam doon dund ci xiif ba. Te pourtant lañ lay assisté, c'est moromu sénégalais ko joxe.
Dëgg la, mu mel ne kon li nga wax leer na foofu. Il faut que ñu jege, approché ñi nga xam ne ñooy association yi ak daayira yi. Même sujet bi dama ko soulevé woon fi nga xam ne moo di sama Facebook. Intervention yi nag am nekk yu am solo. Ku ñuy wax Yaay Fall nee na moom le problème est plus profond que lii. Te moom pare na pour wax ci. Yaay Fall mi ngi nekk foofu, yaakaar naa ci Italie. Nee na services sociaux yi dañuy intervenir quand la vie de l'enfant est en danger.
En danger.
Cas rare yi mooy les cas boo xam ne day am abus de pouvoir du ci am. Souvent wax na ko. Ku ñuy wax ma jigéen Diop mi ngi naan sujet d'actualité la que beaucoup de femmes subissent, mais pour avoir écouté le mari surtout, j'attends de voir lan la nan la affaire bi di mujjee. Donc cadre général la, nee nañu daal affaire bi dafa nekk loo xamante ne lu jara jara waxtaane la et beaucoup de personnes en souffrent et c'est tabou, moo tax duñ ci faral di wax. Te dinañ ko ubbi, yaatal ko, ndax du doon sujet bu ñuy waxtaanee tey rek, ndax waxtu wi du ci mën a xajale. Léegi léegi dinañ dem xool yi ki nga xam ne moom moo di Abili, waaye laataa loolu, actualité en Italie. Yow yaa ngi Sénégal, lan nga ñu ci mën a waxal après Covid bi sur le plan économique yooyu? Àdduna bi lépp a yokku, dafa mel ne li am inflation la, tout a changé, lépp a chamboulé. Lan nga ñu ci mën a wax?
Kebs, li may njëkk a wax maanaam mooy parents yi yor seeni doom fii, ñi fi ne seeni doom nekk à l'étranger, nañ leen yërëm. Jigéen ñi nañ yërëm seen jëkkër yi. Dañuy yeew du matin, dem bala nga ñëw sa kër 20 heures. Yaay togg, yaay fóot, yaay paase, yaay tuuri sa mbalit, jënd saaku ceeb fii ñu di ko lekk ba mu jeex, xamoo sax nu tànnit ba mel.
Doo ko ñam.
Kon foofu yërmande dafa ne. Europe dafa changé. Tey boo demee lépp yokk. Tey gaz, courant, boo duggee ci supermarché yi lépp a yokk. Lépp a yokk. Da nga daan gis am na ñoo xam bu ñu musaan été ba pare, li ñu yoroon ku si néew dañ koy jënd ay bagages ci mel ni alimentation, indi ko. Mais ren gisoo ko, parce que boo ko jëndee kilo suukar tey, boo demee ba war ko jënd 700 wala 600, da koo fayal mu ñëw, bu ñëwee doo ko jaay. Parce que boo ko jëndee doo ko diwlin, boo ko jëndee ca ñoom ñi dañ daan def ba pare di ko jënd, di ko indi fii, di ko jaay, di ci sutura wala ñu di ko jox seen njaboot ñu ci am dara. Kon Europe, situation yi ñuy wax Sénégal, Europe la rawee à l'heure Toll.
Sénégal itam saf na de.
Bien sûr.
Sénégal lépp a yokk, àdduna bi daal fépp la moom. Sénégal moom saf na lool. Boutique boo dugg, boo demee fekk lu doon jar lii ñu triplé ko.
Waaw, xam nga danga ni dafa yokk.
Dafa yokk.
Fii au moins, fii mooy au moins d'une vie familiale. Mais fee da ngay gis nit ku nekk ci këram, yor soxnaam.
Vie individuelle bi.
Metti, yor fa ñaari doom, ñett. Ba pare yor kër fii. Immigré boo gis ñaari kër la yor wala ñett. Di nga yor sa kër fee, yor sa kër fii. Ba pare am na nu muy demee, sa rakku yaay wala sa ndijaay wala sa rakku papa, weer bi dee mënoo koo seetaan. Parce que nag nun ay sénégalais lañ. Du ñuy tubaab, du ñu américain. Fii lañu bàyyeekoo, ci fii la ñuy dellusi. Comme ni ko Youssou Ndour waxee, jomay tukki waaye fu lay mooy ñibbisi. Kon nun lañ fay def bitim réew du lenn lu dul teral suñu parents yi, teral suñu njaboot gi ñu ne fi, dugal leen ci école yu baax yi ñu jàng, ba bu ëllëgee nun seen parents yi nga xamante ni Yàlla moo ñu natt immigré, ñuy daw ci réewu tubaab yi, ñu lay wax lu nekk ci doo ci man dara. Ñoom ñu doon ay
intellectuel. Lien bi, lien wu Facebook bi wala.
Ñoom ñu doon ay intellectuel, mën a toog ci réew mi, gérer réew mi. Parce que Kebs, réew mi, nigérien du ko développé, ghanéen du ko développé, sénégalais yi ñoo koy développé. Pour ñu développé nag, suñu doom yi dañuy nañ ñëpp fexe seeni doom jàng. Gis nga àdduna, boo jàngee rek Tout va bien.
Dëgg la.
Boo jàngee da ngay xam ca boo xamee am na ci loo xam kenn mënu la ciy dugal.
Dëgg la.
Kon Europe metti na. Xale yi fi nekk nag, man bu fekkee dama leen di conseiller, man personnellement, bala nga jël 4 millions di ko fay di dem Europe, jël ko nga baana baana fi. Dem jawbe. Wala tey nga dem jënd ñebe. Barki dem dama am benn waay bu may waxtaan, mu ni ma ndiyaam bi tout récemment dafa jënd 40 tonnes ñebe. Nu mu ko jëndee? 350. Barki dem nee na ma kilo bu ne 1000 francs la koy jaayee. Biñ ko 350 francs jaay kilo, léegi mi ngi jaay kilo 1000 francs.
350 lan? Loolu de xaalis la.
Bañ ko calculé, presque plus de 18 millions bénéfice à moins de 3 mois.
Mais 18 millions, déggoo li ma la wax, mbay moom kaay ma wax la.
Voilà.
Dëkk yi dox yëpp moo leen moo ko doxal.
Te ñun ñi nga xamante ni tey ñi ngi dem Europe, am na ci ñoo xam boo demee tey ci tool yi ngay ne.
mbay. Dëgg la.
Di rek di wut raisin.
Waaw, te tool tool la rek.
Te tool tool la. Kon boo mën nga jël sa benn xaalis bi wala benn temps bi, imagine toi tey nga dem fi yor fi sa soxna, am ñaari doom, bàyyi ko fi dem bitim réew, bala nga am këyit 3 ans, 4 ans, 10 ans, dafay metti keps.
Dëgg la.
Kon nañu jàppale fii, état bi taxawal ay matuwaay jàppale jeunes yi. Ñu fas ne yàlla liggéey. Gis nañ DER, ñu ciy remercier président de la république, di remercier soxna Naata ci FAISE bi nga xam jox nañ ko ko, mi ngi ciy def ay financement yoo xam
FAISE bi nag nee nañ ku bokkul ci parti bi doo ci am.
Waa, xam nga nag loolu moom ku mu neexu nga wax ko.
Loolu la ñu wax de. Soxna Naata, maa ngi lay nuyu, sama sister.
Man gis naa, man sama wàllu bopp li ma gis, parce que bu ñu koy defar FAISE bi xamuñu ma sàmm, xamuñu tey bu ñu lay financé, banque moo lay jox, banque xamul kenn.
Dëgg la.
Ca booy fay, yow yaay fayal sa bopp. Problème bi kay maanaam nañu tegaat ay mécanisme téye fi xale yi ñu fas ne yàlla gi liggéey toog si réew mi. Man loolu laa fi gis, loolu laa fi am, laa fi wax. Mais leneen lu la fi waay wax, leneen amu fi. DER bi am na fi, gis nga ñi ñu finance bari na, ñu finance ay jeunes, kenn ku nekk def sa entrepreneuriat, di liggéeyal sa bopp, di gagner sa vie, parce que nit bu fekkee amul occupation, lu ko neex day dugg.
L'oisiveté est la mère de tous les vices, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Kon mi ngi
Te kenn ku ci nekk ci ñoom bu xëyee rek, li nga xam ne moom moo ko yitteel mooy am loo def sa poche.
Waaw, parce que
ñi dugg ci gaal yi di ut lu ñu am, jom rek moo leen tax a jóg ñoom ñëpp.
Loolu
même bu fekkee ne voie boobu du voie bi nga xam ne moom la ñu choisir, waaye nañu gën a taxaw, ñu ngi ciy taxaw ci xëyu ndaw yi, parce que tar na, métti na, surtout ñi nga xam ne dañoo demoon ba pare ñu delloo si waat leen. Sama xel dem na ci ñoom Samba nga xam ne Maroc la ñu demoon, sonn fa lool, tagga témbe fa. Bañ leen delloo si waatee fii am nañu métier, waaye ñi ngi xaar ba tey dalal nañ leen pour ñu mën leen a recevoir, pas recevoir, ñu mën a recevoir financement yu leen di permettre, ndax ka jaay la nga yor yëpp dem. Bu ñu lijjanti naan la nga def baaxul, la ca war rek mooy nañ leen jàppale. Xam nañ ne teg nañu ay mécanisme, mais nañ ko gën a dolli, ndax du doy, lu baax du doy.
Déedéet, déedéet. Gis nga Kebs, man li may wax maanaam muy état bu man di doon, sa avenir u jeunesse dañ ci war a gën a bàyyi xel.
Dëgg la.
Moo tax boo gisee état bi tey ni muy doxalee, nga xamante ni ñoom am na loo xam ñu ngi ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Léegi nag ñun ñi ñu bëgg a dimbali ñun ñu tamit, parce que tey ñu jox la xaalis, man gis naa xale boo xam bi ñu ko joxee DER, xaalisu DER bi dafa dem passé ko kii.
Dem yoonam.
Dem yoonam. Ba léegi ay parents xamuñu fu mu jëm. Mais yow nga dikk def sa projet, mu nekk projet bu fiable, état bi jàppale la ni la kaay ma finance, nga ne nangam, ñu boole la ak banque ñu finance, état jël la garantie, ñu jox la xaalis boobu, ba ngay dem tàgguwoo sa yaay, tàgguwoo sa papa, kenn yëgu la.
Waaw, loolu ay cas yu spécifique la. Waaw, am na lu ne moom, am na moom.
Waaw, léegi nag man li ma bëgg maanaam mooy nun ay Sénégal de l'extérieur dañ fa am ay soxla yu nekk bitim réew. Suñu mag ña fa ne, am na ñoom dañu bëgg ñibbisi, dañuy soxla ku leen accompagner bu ñu ñëwee. Jigéen ña fa nekk dañuy soxla ay financement. Moo tax nee naa la soxna Naata def na ci part bu rëy rëy ci foofu. Ay réew yu bari wàcc na fa jàppale jigéen ña fa ne. Kon loolu dañuy bëggaat état bi ci boppam, mécanisme yi muy teg mu di ko contrôler. Bu ñu demee ci ambassade yi, don yi ñuy wax yi nga xam moo ne ci ambassade, ñu ne association yi dañ ko war a jox association yi, mais ñu fexe ba muy egg ci association yi.
D'accord.
Parce que tey sénégalais boo nekk àll bi, boo problème boo am, association yi ngay gis, daayira ngay gis.
Dëgg la.
Boo amee problème wala boo génnee àdduna, ñoom ñoo lay indi. Kon nag ñooñu dañuy soxla état privilégié leen seen diggante, jàppale leen ba lu mu man Mission yi nga xamante ne association bi mooy seen warugar, ñu mën a am ay pionniers yoo xamante dañ ko mën a motale.
Dëgg la. May xool nag réaction yi nga xam ne moo nekk ci Facebook bi, nga xam ne gaa yaa ngi réagir bu baax. Ki ñuy wax, nu mu tuddati, ñii nga xam ne ñoo ngi seetaan rek, Koso, am na ku lay sànni xeer de, nee na yow kii politicien la rek. Am na tamit ku tudd Fatou Ndiaye. Fatou, ñu ngi lay jaajëfal. Nee na très pertinent votre émission, mais il faut parler du Congo Brazzaville. Congo Brazzaville, sénégalais qui y vivent. Merci. Congo Brazzaville nag, chaque fois dañuy interpeller ci loolu, parce que immigration en Afrique tam dafa nekk loo xam ne beneen réalité la. Te bàcc si la xam na li may wax, moom mi ngi ci live bi moom itam. Waa koy Eva Nia aussi nee na attention, le FAISE ne donne pas à tous les immigrés ici. Voilà, merci beaucoup ma sœur de valeur pour tout ce que tu fais pour la diaspora. Voilà, mooy bàcc si la, ñu ngi lay nuyu, moom Gabon la nekk. Eva Nia, war nañoo wax ci FAISE bi de. Waaw, d'accord, loolu moom damay invité soxna Naata spécialement fii pour mu toog ñëw lijjanti mbir moomu le. Ba tey rek ñu continuer sujet bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mu jëm ci wàllu tuuti tànk yi. Dañu dem ba Belgique, wax sa wax naa leen ku nekk ak réalité am. Ñu dem fekk fa Abili, moom nag mu wax ñu xale yi foofu ci mbir yi nga xamante ne moom moo di rek parents yi bu ñu toogee ba am quelques jafe-jafe, bu ñu jëlee seen doom yeeg yooyu, ndax réalité bi benn la ak Italie. Ñu dem xooli ko, dellusiwaat ci seen plateau Diaspora.
Beaucoup de Sénégalais yu nekk ci diaspora yi ñu ngi koy dund de près wala de loin. Mu nekk problème boo xamante ne bu doy waar, mais aussi dafa baax aussi ñuy dem ba ci base bi di xool exactement lan mooy waral problème yu mel nii, ñuy nangu sa njaboot wala ñuy nangu sa doom di ko confisquer ay structure fii ci Belgique. Boo xoolee, man mën naa ne problème bi dafa nekk tabou ci côté ñun Sénégalais yi, parce que nit dina yore doomam mu nekk ci loo xamante ne du noonu, wala mu am fréquentation bu bon, wala mu leer la ni que ni yow yaa ngi commencé perdre contrôle éducation wu sa doom, mais danga ciy toog, doo ci mën a wax ak ñi nga xamante ne ñooy ay Sénégalais comme toi, ngeen bokk valeur. Da nga ciy toog ba mu dem ba ëpp la loxo, ba nga xamante ne structure yooyu ñuy wax ñooy confisquer xale yi, dañuy ñëw dugal ci seen loxo, te buñ si dugalee seen loxo, génne ci seen loxo du yomb. Donc loolu tamit ci problème yi la bokk, le fait que ñun ñu jël ko comme tabou, duñ koy waxtaanee bu fekkee ne problème boobu am na ci suñu biir kër yi, ñu koy dund ak suñu njaboot. Beneen bi mooy que ni dañu jóge dëkk ñëw beneen dëkk. Dëkk boobu ñu fekk ñëw nag dafa am seen ay règlement, dañu am seen protocole ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a téyee xale yi. Boo ñëwee ci dëkk bi nag, da nga war a respecter loolu, mooy bul dóor, de ko jox mu lekk, xale bi na nekk en sécurité. Yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xamante ne ñoom dañ ko teg ci kaw. Bu ko defee, yow mi nga xamante ne yaa ñëw ci dëkk bi, da nga war a def tout ba respecter loolu. Ñoom nag, bu ñu demee ba remarquer que ni yooyu mën wax noonu yépp respecté woo ko ci éducation xale bi, bu boobaa dañ ciy dugal seen loxo. Te comme ni ma ko waxee, bu ñu si xasee ba dugal seen loxo, pour nga dindi ko, c'est tout un problème. Boo seetloo xale yi fii ci Belgique, bu ñuy dem defi sport, gymnastique à l'école, da ngay seetlu que ni dañ leen di wax souvent, dañuy jël góor ñi dajale leen, jël jigéen ñi dajale leen, ñu ne leen da ngeen di simmeeku, ngeen sol seen yëre sport. C'est des moments yoo xamante ne c'est des moments d'observation.
Voilà, mu mel ne nag Abili moom mi ngi nekk depuis Belgique, nekk une jeune femme très très dynamique. Moom mi ngi liggéey dans le domaine de la santé, waaye itam am njaboot itam, dund fi nga xam ne moom moo di Belgique, xam réalité yi. Moo taxoon ñu koy laaj, parce que mbir boo koy saytu tam, doo ko yemale ci benn dëkk, da ngay xool dëkk yëpp, parce que sujet la boo xam ne dañ koy continuer pour gën a mën a am li nga xam ne moom moo di avis wu expert yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dund. Abi, ñu ngi koy remercier bu baax ci li nga xam ne moom moo di intervention, waaye mi ngi daanelee foo xam ni dafa doy waar, mooy li.
Ma doon wax ci wàllu éducation xale yi. Nee na bu ñuy def sport, dañuy boole góor ñi ak jigéen ñi ba pare ne leen ñu simmee kooku yu demee noonu. Loolu réalité la foofu moom en Belgique. Eggaluwuñu vidéo bi, xam naa semaine prochaine dinañ am occasion pour eggali ko. Mooy li may wax rek ne valeur yi du benn.
Waa, xam nga nag Kebs, ku la fekk ci mbaarum tëgg danaan la ëwoon.
Dëgg la nga ne.
Europe ak Afrique, réew mu nekk am nga say réalité. Yow bu la été fekkoon Europe ba nga ñëw fekk famille ñu tëdd ci géej gi, da nga naan subhanallah.
Dëgg la.
Loolu seen réalité. Mais ña fa yor seeni doom, ñuy dem ci association yi, di dem ci daayira yi, di yamloo fa leen seen yaay yam, am na ci problème boo xamante ni Yàlla mën na leen cee musal.
Suturaal.
Parce que nag am na ñu fa nekk ñoo xamante ni ba léegi sénégalais ak sénégalaise lañ jàppe seen bopp. Xam nañu dañoo tukki, mais dañuy ñibbisi. Fa nga dem nag ca ñaan Yàlla delsi. Lii waykat bi wax naan bant lu mu yàgg-yàgg ci géej, lu tax mu soppaliku jasit. Nun moom lañ gëm.
Dëgg la, mais dafa nekk loo xamante ne défi la aussi. Parce que bu fekkee ne da ngaa bëgg a intégré wu ci dëkk, bëgg faa réussir tamit, day nekk ñaari benn poids day xaw a compliqué tuuti que bu dekkee mag la moom am na assise bi war ba fëkk du ko mën a yóbbu. Mais su nekkee xale la, rawatina nag buñ ko récupérer ci loxo, day xaw a jafe tuuti pour mu bañ a jël jikkooy dëkk yooyu.
Waaw, mais bu fekkee tubaab bee la yor moom, yow fi ne boo yoroon xale sa kër, boo yeewoo nooy def? Fexe mu julli suba.
Dëgg la.
Bu tisbaar jotee nga fexe mu julli. Bu timis jotee nga fexe nga julli. Tubaab beet moom bu la yoree ci këram, moom na muy dundee la lay dundee, parce que ñëwul Afrique, xamul lu xew Afrique. Moom li muy gis maanaam man kat.
Dundam la yore, dafa am vie.
Dundam la vie, parce que tubaab moom vie am vie la, dund dund la. Amul complexe. Da ngay toog ba yàgg wax ak sa tubaab bi, da ngay wax sa doom mun la papa yaa mën a nangam.
Waaw, la ngay wax.
Yaa waaw, du dëgg, ñoom jàppee wuñ ko dara. Franc.
Ku nekk ak sa réalité.
Kenn ku nekk sa réalité. Yow mi ne fi yor sa njaboot nag, am fulla indi fa sa soxna mu ñëw fekk si la, ngeen nekk am njaboot, nga tuddee ko kilifa ga la neex. Yow yaay fexe ba valeur yi sa papa defoon si yow ba mu permettre la nga dem mu tukki, amu ci yow benn crainte, valeur yooyu nga fexe ba incarné.
Des fois nag jot gi du matale.
Jot gi du matale, waaye gis nga kër boo fa nekkee.
Te réew la yoo xam ne amul dóor, xam nga ñun ñi dañu naan caw.
Non, waaw, mais si biir kër nag léeg-léeg gars yi def yëfu Sénégal, léeg-léeg nga ñoppati.
Waaw, xale yi boo ko ñottalee, gis naa ci xale boo xam ne Amérique la nekk, bañ ko ñoppatee dafa boole ay waajuram, dañu ñëw jël si waajur yi.
Man gis naa ci xale boo xamante ni.
Dañoo jël si waajur yi nangu xale
bi. Bi ñëwee di may papam daayira. Is bu yi solu comme ñun ñu ñooñu sol, ñun murid yi ñuy solo sol suñuy bàyyi laat ñëw toog di def daayira. Xale bi ñëwee toog dañu fii kenn du fi way, ku fi way ma woo carabinieri 112. Mais papa ji dafa am matuwaay. Bi école tëjee dafa jël xale bi ni ko kaañ dem Sénégal. Bi ñëwee direct xel comme la ko yóbbu.
Waaw.
Boo fa demee na naan papaam yàq na àdduna.
Wallaay.
Mais kooku yooyu.
C'est des cas isolés te yu bëri la.
Isolé. Mais Sénégal am na nag Sénégal yu fa nekk yoo xamante ni ay yaay yoo xamante ni seeni doom bu leen nee ñu xam.
Ñu xam lañ ko bëgg a wax.
Bien sûr.
Kon lépp nag éducation la, ak gëm sa valeur ak xam naka nga koy inculquer.
Mais bu fekkee yow sa doom bu ñëwee ci kër gi Doo ko wax wolof.
ñaari éducation. Waaw, di ko
la muy làkk ca école ba nga koy làkkaat ci kër gi. Ca presque bu xëyee bu wàccee ma nga ca day def sport wala mu def leneen. Mais dafay jàpp ni daal bi ci des boo yoree xale mu nekk ci kër gi, léeg-léeg da ngay surprise dugg ci néeg bi xam ci li muy ne, pour xam ni muy ne.
Ni mu nekkee, dëgg la.
Loolu dafay am.
Mu mel ne vigilance la laaj, muy xale yi fii, xale yi bitim réew. Waaye daf ciy gën a garaaw nag ndax réalité yi bokkul. Mu mel ne ba tey nit ñaa ngi suivre bu baax, di la gërëm bu baax ci sa teewaay. Am na Alioune Fall, ñu ngi lay jaajëfal yow itam bu baax. Voilà, Eva Nia, merci beaucoup. Ki am na nag ku wax lu xaw a kii, nee na Abdoulaye Sall: nous réclamons l'adhésion du Sénégal pour les législations apostille. Les émigrés perdent beaucoup d'argent et beaucoup de retard dans les ambassades pour avoir une législation.
Waaw, loolu moom damay gërëm sama frère bu baax. Loolu moom damay ñaan président Macky Sall, di ñaan madame Aïssata Tall Sall, di ñaan Moïse ak secrétaire général des Sénégal de Ñu taxaw ci loolu.
ñu taxaw ci loolu.
Dañ ko bëgg, dañ ko soxla.
Waaw, pour mbalum këyit yeeg législation.
Ba pare Papier yooyu dañ ko soxla ba pare.
papier yi, coono yi.
Kebs, l'ambassade bu Italie bi nekk fii mi ngi bëgg a yóbbu àllaaxira ci deewagul.
Ci naka?
Problème mu document. Mënoo fa am rendez-vous.
Ay ca.
Rendez-vous yi dañ koy jaay, mais est-ce que loolu gouvernement bi xam na ko?
Jaay rendez-vous?
Bien sûr.
Ku koy jaay?
Xaw ma ko.
Tey ñun pour yow am na ci ñoo xam un an ngi nii seeni waajur nekk fi, seeni doom a ngi fi.
Wallaay, pour ñu mën a gis.
Pour ñu mën a dellu.
Regroupement Compliqué familial.
Regroupement bi. Mais loolu Kenn mënatul am rendez-vous.
kenn mënatul am rendez-vous.
Loolu nag damay lancer président Macky Sall. Xamal ko ni ko sa doom yi nekk Italie, ñi ngi souffrir loo xam est-ce que yëg na ko. Muy l'ambassade bu Italie bii nekk Sénégal.
Dëgg la.
Souffrance bi ñuy def ci moom xamuñu ko.
Dëgg la. Nañ ko waxtaane fii ndax ñun dañuy relayer information bi. Am nañ yaakaar ne dina saafarawu, ndax ñi koy kaas bëri na torop. Abdoulaye Diouf Baar mu ngi seetaan, ñu ngi koy nuyu moom itamit. Abdoulaye Sall moom moo joxe xalaat boobu, wax ci wàllu législation, wàllu këyit yi, mu nekk lu am solo. Waaye itam MJ Guèye nee na: comment voulez-vous vivre dans un pays sans intégrer li nga xam ne moom moo di seen culture?
Waaw.
C'est une question.
Man nag mën naa intégrer ci réew mi.
Waaw, mais day am limite.
Waaye dafa am limite. Gis nga géej gi, boo ci duggee bañ a lab, dafa am foo xam ne boo tolloo fa nga yem. Même boo labee ñu mën laa teel a génn. Mais boo demee ba ca au-delà, fi ñu attention ne dépassez pas, nga dépassé ko, boo labee yaa tooñ sa bopp.
Dëgg la. Ci biir loolu, valeur yooyu nga xam ne moom ngay wax rek, ñu dem rapidement xooli grand Moussa Kouaté. Xam nga nag dafa am doomu ki nga xam ne moom moo di maam Cheikh Ibrahima Fall ak doomu maam Alaaji Malick Sy yoo xamante ne ay jàmbaar lañu nekkoon, ay soldaar, taxaw ci ay valeur, dem fi nga xam ne moom moo di bitim réew, ndax nag jom rek moom moo leen yóbbu woon. Waaye ba ñu demee nag, Yàlla def ñu des fa. Ba ñu fa desee itam, nguuru tubaab ak ñépp nag nangul leen, war a am bis boo xam ne dañ leen koy jagleel at mu jot. Moussa Kouaté bi nga xam ne moom moo nekk foofule ci Marseille, demaloon nañ ñu fa, mu nekk nag loo xamante ne lu am solo la. Ñu xool ci aslëf rek, dellu si waat léegi nii.
Triomphe où se trouve la flamme du soldat inconnu. Ce matin, le président Macron est venu déposer une gerbe de fleurs à l'honneur des soldats inconnus. Et depuis 2018, Cheikh Khady Fall, petit-fils de Mame Cheikh Ibrahima Fall, descendant direct de Serigne Ablaye Fall Ndar, qui organise cet événement. Mais cette année, nous allons faire uniquement la marche à partir de la place des Ternes. La nouveauté est que une forte délégation est venue de Tivaouane, des petits-enfants de Sid Mohamed, qui est le fils de Alhaji Malick Sy, décédé aussi à Salonique en Grèce. Donc aujourd'hui, les Baye Fall, à travers Serigne Fallou Fall, qui est décédé pendant la Première Guerre mondiale, et Sidi Mohamed, qui est décédé pendant la Première Guerre mondiale à Salonique, il y a une fusion, il y a une union entre ces deux communautés pour marcher à travers Paris, pour montrer que nos ancêtres ont participé à toutes les guerres avec la France. Si la France est libre aujourd'hui, la France doit remercier les tirailleurs sénégalais qui sont venus de plusieurs pays africains.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Ñi ngi nii ci xolu Paris, Champs-Élysées, marche boo xam ne nii autorisé préfet de la police, sargal Serigne Falilou Fall, moom mi xam ne mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne fii la desoon fii ci 1918, mu nekk soldat inconnu boo xam ne kenn xamul fu sëñ bi nekk. Moo tax nag association Serigne Fallou Fall ak association Lamp Fall, chaque année ñu koy rendre hommage tirailleurs sénégalais yëpp, waaye nag ci rendre hommage Serigne Sidi Ahmed Sy, taawu maam Alaaji Malick Sy, nga xam ne représentant xalifa général Tidiane ñëw na ak délégation forte. Waa Tidiane ya ñu ngi nii ànd na ñun liggéey bi. Kon jëf ju baax rek moo am solo. Kon lii ñu def nii tey, ñu ngi ko defal njabootuk lislaam gépp, ummak lislaam gépp lañ ko defal.
Di kontaan ñëw teew fii di màggal ñaari góor Yàlla yi nga xam ni ñoom ñoo bàyyi seen lépp ñëw représenté Sénégal ci guerre 14 18 mi maam Sidi Ahmed Sy Malick di taawu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye ak maam Fallou Fall, tabarakallahu, ñu jugee ca Sénégal bàyyeekoo ca.
Noonu loolu mooy valeur, ndax lii moom dafa émouvant, dafa daw yaram, dafa nekk loo xamante ne chaque année dañ koy commémorer, andiwaat ko. Grand Moussa jóge ba Marseille ñëw fii ak sénégalais yëpp converger ñëw fekke si lu am solo lii, ndax nag taawu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall ak taawu maam Alaaji Malick, ñoom ñëpp des di ay soldats. Sénégal yàgg naa nekk jàmbaar. Bu France nekkee ci jàmm tey ba mën a am koom-koom, mën a am li muy am yëpp, tirailleurs sénégalais yi dañ cee def lu ama am solo, te nañu mujjee baaxul, waaye ñoom ñi gis.
Nga ne nangul nañ leen, encadré leen, at mu jot ñu koy def, mu nekk lu am solo loo xamante ne dañ ne woon il faut que ñu wone ko. Di jaajëfal bu baax grand Moussa Kouaté. Ma bàyyi la nga sànni ci kàddu rek, li ñu dese ci waxtu bariwul laataa ñuy tëj émission bi. Dafa gàtt lool nag, waaye beneen yoon day am, ndax yow moom fii sa kër la.
Waaw, waa Kebs, lii c'est émouvant. Mais dañ ciy gërëmee suñu sëriñ, Sëriñ Mourtala Mbacke.
Macha Allah.
Lii lépp bu amee bitim réew moom la.
Dëgg la, mooy borom tukki bi, xàllal yoon sénégalais yi, fekk na leen fu ne, jàppale leen, taxawu leen ci dëkk ba pare nag, taxawu leen ci dëgg. Ndax moom laa daan dégg muy wax naan ah, boo bëggee nekk ci dëkk, nekk fa ci jàmm, da ngay topp règlement wu dëkk ba. Waaw, yàgg naa fekk sénégalais fu ne, mooy borom tukki mi. Bàyyi soxna Astu Muntala, ñu ngi koy ziar bu baax. Demal.
Jërëjëf Kebs. Lii c'est émouvant. Mais Serigne Touba la, kenn xamul lan la ak mag yi dëkk bi. Serigne Mourtala, tey boo demee, jafe na dëkk booy dem tey ci Europe ca fekkoo fa kër Sëñ Touba. Sëñ Mourtala danoon wax naan di leen ko wooyee kër l'islam. Tey boo demee Bergamo rek, tout récemment gis naa ñu ñu ubbi fa Zawiya Maam Alaaji Maalik inauguré ko.
Fépp la ci àdduna kër Serigne Touba ak Zawiya Maam Alaaji Maalik.
Tey sa yaram day daw. Boo demee tey, ñi ngi waat le 8 juin. Journée doo liggéey, dañ lay fay.
Dëgg la.
Bamba Dey kasaali ko noonu.
Wallaahi.
Kon suñu mag ñi jàngal nañ ñu.
Tëjaaleel foofu, ndax yow wax naa ko bi may introduire, dafa am ab italien boo xam ne at mu jot dalay jox ab saal pour màggal gi.
Waaw Kebs, kooku moom mënuma wax sax si moom lu bari, ndax daf ma féete fu baree bari, ndax man dama amul lu di Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa damaa defal lépp ginnaaw bu Yàlla wéyee ak samay waajur. Kon bu màggal jotee, mu toll ni mu yor hôtel bu toll ni Méridien. Yow tey Méridien boo fa bëggoon benn néeg rek fanaan fa, ça coûte cher.
Dëgg la, mu la koy jox depuis des années.
Mu jox ay ati at mu di la ko jox. Laaju la lettre de garantie, laaju la dërëm, laaju la añ, laaju la nekk ni la kaay jël, demal police nga indil ma autorisation, ma jox la ko. Ñu teg ko ci loxol Serigne Mor Ndiaye mi suñu président daayira, ñu màggal fa ay ati at. Kon kooku dañ koy sant. Loolu nag dinaa ci interpeller bu baax état bu Sénégal, le président Macky Sall. Am na ñu ne ci bitim réew di defal sénégalais yi lu baax. Nañ leen reconnaître, nañ leen delloo cër.
Yow mii ci nga bokk.
Waaw, nañ, waaw, ci laa bokk, ndax man damaa jàpp ni man comme man maay son man comme man maay général man la ñuy wooyee général.
Ah, ñi ngi koy wax fii de, ñi ngi koy wax fii de. Ñi ngi koy wax Nee nañu sopp Yaay Ndiaye mi ngi naan la merci Abdou Karim Fall. Bravo.
Waaw, comme man maay AKF général du président Macky Sall.
Waa, 18 heures jot na, waaw.
Kon man sama devoir mooy ma taxawaayu l'ambassadeur.
Merci. Dëgg la.
Ba ci pare président ñu de ñu di la lancer un appel ci permis yi.
Heure bi jot na. Dëgg la.
Ñu delloowaat ñu ko, permis yi sénégalais di ci mën a dawal au niveau de l'Italie.
Waaw, loolu tam dañ koy wax souvent.
Dañ ko soxla.
D'accord. Message bi jàll na, Abdou Karim.
Dañ ko soxla. Ba pare Consul bi nekk Napoli, ñu fexe ba muy defar ay passeport bu ko defente ni, parce que da ngay gis ko xam passeport da ciy dépensé 500 euros, 1000 euros.
Kontaan nañu. Jërëjëf. Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf.
Ubbiloon na ko. Kon ñi ngi lay sant Kebs.
Jërëjëf.
Nga may ma nag yóbbante boo xam ni ñee ko yóbbante ci yow.
Dëgg la.
Yow yaay suñu représentante fii ci kër gi. Olof dafay wax ni ku sa baay yor gétt, bis bu ne nga rey xar, soxlawoo yàpp bay xaaraani dibiteri ci mbedd mi.
Dëgg la, Abdou Karim nag garaaw nga say olof de.
Kon bu la Yàlla tegee fii nga nekkal fi sénégalais yi. Ablaye Wade mi nga xam ne teraanga mën na ko recevoir la. Nga toog mun la loo bëgg nga ni dërëm. Génn fa ak 0 franc. Kon dara dara ébranlé wu la. Dara fekk sa bés.
Dëgg la, jërëjëf, Jërëjëf.
Dañ lay ñaanal nag di la xamante ni diaspora bi, nun dañoo amul sa fay.
Amiin, amiin. Wallaay, man maa amul seen fay, jërëjëf.
Kon dañuy wax ni nun ku la laal nun nga laal.
Dëgg la.
Lu la waaye def na dañ lay bàyyi sëñ Fallou rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mu fajal la.
Jërëjëf.
Yàlla na leen Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Abdou Karim, man itam kontaan noon naa ci sa ñëw, di gërëm waa diaspora ak waa Sénégal yépp, di wax yàlla na Yàlla yàggal leen. Ñiy tëj rek li nga xam ne mooy émission bi. En tout cas kontaan noon nañ ngir am la fii ci plateau bi, di wax ne buntu yi ubbeeku na, ndax Groupe Futurs Médias moom dafa teg plateforme boo xam ne pour sénégalais yi nekk bitim réew nga, te yow saa yu la soobee rek war ngaa mën a ñëw.
Ñëw. Kontaanoon nañ en tout cas, nga nekk jàmbaar, di nit koo xam ne nit ku baax nga. Donc Sagar Dramé, gis naa sa message. Xaaral, mi ngi naan sa émission bi am na solo, yàlla na Yàlla yokk émission yi. Man je vis aux États-Unis, fii la jàng xale yi fii en Amérique, yar xale dafa métti trop, mais tamit li may wax sama doom mooy soo ñëwee ci dëkk da ngaa war a jàng loi wu dëkk bi balaa moo nangu sa doom ci sa ay loxo. Yoon bi dafa gudd pour nga récupérer ko, moom la ñëpp wax. Donc moom it ñu ngi koy nuyu, Sagar Dramé. Ki nga xam ne moom moo di Mamadou Dieng, moom itam mi ngi lay nuyu, mi ngi wax macha Allah Agouri. Certains parents sont fautifs boobu Diop Awala, qu'on leur prenne leurs enfants, bëgg une vie facile. Ambassade Italie foofu la affaire yi débat spécial yi nekk. Donc on peut pas tout lire. Voilà, Marie-Louise Turpin, voilà, tu aimes bien comme je suis habillée. Non, lii nag Kebs Pop moo koy def daal. Boo ma seetsee rek am ci Vieux Diouf, bul wax dara. Donc kontaanoon nañ en tout cas ci émission bi, di wax nag le ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Sall ba tey muy ñëw, ñu tëjee foofu. Nee na les Sénégalais de l'extérieur doivent faire un effort et aller adhérer à la convention apostille. Wax na ko pour législation yi ngir Yàlla. On paye beaucoup d'argent dans les ambassades, des attentes infernales, des lois. Loolu moom des mois et des mois pour mooy li nga doon wax rek. Kon loolu ñu ngi am yaakaar ne ñi ñu fi teg rek muy ministère des Affaires étrangères dinañu pare à ça, ndax ñoom la ñu fi andi. Mu am nag forum boo xam ne dafay am les 14, 15, 13, 14 et 15 à partir de vendredi, muy forum économique bi nga xam ne moom moo di am ci Italie. Ñoom Moussa Ciss borom Bergamo ñooy organiser forum bu mag te forum de l'économie nag, ñëpp dem sénégalais yi. Ñu am mbégte nag àndoon ak yéen ngir émission bi, xam ne sujet yi ñu waroon a wane yëpp sax jotuñu ko wane. Madame Nia bi nga xam ne moom moo nekk Houston, di jigéenu jàmbaar, moom itamit di ndaanaan, ñi ngi koy jaajëfal bu baax, di xam ne après dinañ teg li nga xam ne moom moo di image, ndax moom it dafa tragal benn plateforme mu jëm ci lépp loo xamante ne mbirum syndicalisme la, ba am ci li nga xam ne moom moo di quotidien am, sponsorisé woon na sax émission bi. Madame Nia depuis Houston, muy déggan Diop. Ñu leen di dig daje beneen yoon, di remercier Vieux Diouf ci réalisation bi, remercier également Laasana, Laasana Jingali, Laasana maa ngi lay wax merci beaucoup. Waaye itam promotion Yacine ci maquillage bi, son bi Pape Maguette, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Awa Ndaw nag borom salon Latifa mënul la ñàkk ci mbir mi, ak maam Soxna Loo sama waa ji waxal.
Waaw.
Toog bu Sëriñ Fallou kenn du yow ci man.
Waaw.
Toog bu Sëriñ Fallou sama waa ji kenn du yow.
Di la sant rek Kebs, vraiment.
Voilà, jërëjëf.
Di gërëm it sama jigéeni Pescara yi.
Waaw, waa Pescara ñi ngi leen di nuyu, waa Pescara jërë ngeen di jëf. Baara zéro stress, maa ngi lay nuyu bu baax, di la joyeux anniversaire.
Je suis candidat député de la diaspora Europe du Sud.
Déet, bu ko fi wax, man xaw ma woon sax ne candidat nga.
Waaw, mais man maa koy wax.
Waaw, baax na, damay bañ rek ku yaakaar ne damaa parti.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Te man xaw ma benn candidat, xaw ma benn candidat, wax dëgg Yàlla, voilà.